Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. لله حمد.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 275, muy numéro 275 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ba tey ñi ngi ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko jàngat jikko par jikko. Lu tax mooy dañoo bëgg a royaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ñu am ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. Nooy def ba doon xaritu Yàlla? Mooy nooy def ba Yàlla bëgg la dëgg dëgg bëgg, maanaam bëgg goo xam ne bëgg gu foor lay doon, bëgg goo xam ne da ngay bokk ci ñi gën a jege borom bi tabaraka wa taala. Mooy li ñuy tudde almuqarrabuun, mooy ñi nga xam ne Yàlla da leen di tudde wasaabiquuna saabiquun ulaika almuqarrabuun, ñi nga xam ne dañoo raw, ñooñ ñooy ña jege ña àllaaxira, ñoo fa ëpp wàccuwaay. Ñooñu ñooy ña Yàlla gërëm dëgg dëggi gërëm, bëgg leen dëgg dëggi bëgg, bay àgg sax ci di leen poog a réewoo fa moom. Ñooñu ñooy ña nga xam ne borom bi tabaaraka wa taala da leen a bëgg ba ku leen noonu sax mu bañ la. Moom la naan man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harb. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne buñ demee ba tàllal seeni loxo borom bi tabaaraka wa taala, borom bi daal leen wuyu, buñ musloo Yàlla borom bi musal leen. Mu ne wala in sa'alani la u'tiyannahu wala in istaadani la u'izannahu. Léegi nag loola ay mébét kese du ca àggale nit ki, bëgg-bëgg rek du ca àggale nit ki, waaye ay mbir la yu nit ki jóg engagé ko mu àggale ko ca. Mbir yooye nag la ca jiitu, ginnaaw bi nit ki wéralee pas-pasam, fexe ba tawxiidam mat sëkk, mooy nit ki nag fexe ba mel ni borom bi bëgg ci wàllu jikko ak it nag ci wàllu jaamu Yàlla. Ñaar yooyu, wàllu jikko ak wàllu jaamu Yàlla, ni Yàlla bëgg nit ki mel ko ci jikko nga mel noona, Ni Yàlla bëgg nit ki mel ko ci jaamu Yàlla nga mel noona. Noonu boo ci góorgóorloo aw nga ca yoonu am xaritoog borom bi tabaraka wa taala. Ñaar yooyu yépp nag pour nga mel ci ni nga ci ni ci Yàlla bëgg mooy nga jéem cee roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal kem li nga mel ne moom ci ay jikko, kem nu toll noonu la la Yàlla bëggee ci say jikko. Kem li nga wuuteeg moom it, kem lu toll noonu ngay ñàkke mbëggeel ak borom bi tabaraka wa taala ci say jikko. Boo demee nag ba say jikko mel ne jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga xam ne kat yonent bi Yàlla da koo tagg ci ay jikko ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, yow yaa ngi ci jikko yu mag mag. Moom ay jikkoom dafa rëy, borom bi réyal ko. Kon kem liñ mel ne moom ci ay jikko rek, kem lu tol noonu la Yàlla bëgg ci suñuy jikko, ndiki noonu ci ay jaamu Yàlla, ndiki noonu ci mbir yépp. Kon lii ñuy jàng nii di ko jàngat bind par bind, man mii di leen wax ak yéen ñay déglu ñoo ci bokk yam. Aw yoon la woo xam ne, aw yoon la woo xam ne ku ci aw ne coow dem, incha allah loo ci gën a góorgóorlu rek di gën a am mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala. Waaye mébét moom du àggale kenn fenn. Mébét rek toog rek naan dañoo bëgg Yàlla bëgg ñu, man day bëgg naa Yàlla bëgg ma, bëgg naa bokk ca borom garaat yu kawee, bëgg naa bokk ca ñi Yàlla gërëm dëgg-dëgg gërëm, waaye bëgg naa rek ju àndut ak jëf, kooku moom du avancé kenn. Lii avancé nit ki mooy li nga bëgg foo koy jaar, fan ngay jaar ba àgg fa. Fiñ koy jaar nag mooy nañ jéem a dëppale suñuy jikko ak jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppale suñuy jaamu ak jaamu ni ñuy jaamu Yàlla ak ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jaamu Yàlla, teg suñu tànk fi ko yonent bi tegoon. Léegi ñu dem, yonent bi moom foofa la jëm, kër gii ñu jëm fa la jëm, te àgg na fa bu yàgg sax. Léegi kon ñun buñ tegaatee ay tànkam rek, suñuy tànk fa mu tegoon rek dañuy àgg. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñiy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nañu Yàlla boole ñi tege ci aw yoonam. Ñu jëlaat beneen jikko bu bees, muy jikko at tawaadu. Loolu mooy toroxlu. Safaan bi mooy rëy rëylu. Rëy rëylu mooy nit ki nga xam ne dafay xeeb nit ñi ci jëflanteem. Boo ko gisee da nga yëg ne kii nawloowul nit ñi, moom dafa jàpp ne moo leen kawe wala moo leen gën. Toroxlu nag mooy nit ki nga xam ne moom dafa wàccee nit ñi seen place, nga xam ne boo ko dee xool sax day mel ne moom daa suufeel boppam ngir yëkkati nit ñi. Kon moom mooy safaanu rëy rëylu. Nit ka nga xam ne daa rëy rëylu, ci rëy rëylu gi day tax sax du nangu dëgg, parce que dëgg googu nit ñee koy wax te moom nit ñi ci boppam la xeeb. Moo tax boo ko bëggee wax dëgg day bañ. Moom daal day jàpp ne moom lu mu wax rek noona la, kenn amul droit corriger ko, kenn amul droit ne ko juum nga. Jàpp ne ne it toujours dëgg rek ci côté am lay féete. Moom jàpp na ne moom dëgg moom moo ko moom. Kon day nangu bañ dëgg, du nangu mukk reconnaître ne moom daa juum. Day xeeb nit ñi. Kii toroxlu nag moom ñaar yooyu safaan bi lay def. Moom day màggal nit ñi, jox leen seen cër, respecté leen, suufeel boppam ci kanam nit ñi. Waaye ko foo ko fekk ku nangu dëgg lay doon, kuy nangu dëgg lay doon. Toroxlu googu dafa bokk ci jikko yi borom bi tabaraka wa taala bëgg. Safaan bi bokk ci jikko yi borom bi gën a bañ ci jikko yi, muy rëy rëylu. Borom bi tabaraka wa taala di ko digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay aaya yu baree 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 bari. Bokk na ci aaya yooya moom borom bi tabaraka wa taala di ko wax ne ko waxfid janaxaka lil muminin, mooy del toroxlul jullit ñi. Daal di koy waxaat ne ko wala tamshi fil ardi marahan innaka lan taxriqa al arda walan tablugal jibaala tuula. Bul dox ci kaw suuf di kuy nekk kuy rëy rëylu, ndax kat sa rëy rëylu googu bu dee moom ngay def mënoo cee bëtt suuf si te mënoo jot montagne yi, maanaam kon jëriñu la dara. Kiy dox di rëy rëylu di puuga réew di jing jing jàpp ne moom mooy ki gën nit ñi, taxul mu mën a bët suuf, taxul mu mën a rëy ba jot montagne yi. Kon maanaam ëppalewul dara nit ñi, li nit ñi def rek lay def, mënu fee def leneen lu nit ñi dul def. Daal di koy waxaat ne ko Wa qadaa rabbuka allaa tacbudu illa iyaahu wa bilwalidayni ihsaana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waxfid lahuma janaxa dulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayaani saxira. Nee na ko Yàlla day digle na ngeen bañ a jaamu kudul moom, te na ngeen di rafetal jëme ci seeni waajur. Te kenn ci ñoom ñaar bu demee ba ak mag dab ko, wala ñoom ñaar ñëpp, bul ci wax kenn uf, mooy muy wax ba pare nga koy jéppi. Te bu leen gëdd, na nga leen wax wax ju tedd. Waxfid lahuma janaxa dulli min arrahma, na nga leen toroxlul, toroxlu ci sa kanami waajur. Ña nga ne it Yàlla nga leen yërëm comme niñ ma doon yare bi may doon gone, nga xam ne ñoo ma jël di ma yar. Suñ borom bi tabaraka wa taala tagg jaamam yi nga xam ne dañuy dox ci kaw suuf di toroxlu, duñu rëy rëylu ci seenu dox. Mu ne wa ibadu rrahmani alladina yamshuuna ala al ardi hawnan. Muy tagg jaamam yooyu, muy jaamu Yàlla yi nga xam ne dañuy dox ci kaw suuf, alladina yamshuuna ala al ardi hawnan, mooy ñuy toroxlu, duñ doon ñuy rëy rëylu. Ci nenn ci ñi ni ko mufassiroon yi firee, ñeneen ñi firee ko ne mooy ñiy dox ci kaw suuf ci ak wegeel. Suñ borom tabaraka wa taala daat koy digalaat ne ko waxfid janaxaka liman ittabaaka min al muminin, deel toroxlul ñi lay topp ci jullit ñi. Daan ne ko wala tusair xaddaka linnaas wala tamshi fi l ardi marahan inna Allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur. Nee na ko bul di jengal sa aw loos, sa lex bi ci nit ñi ngir rëy rëylu. Mooy ki nga xam ne dafa rëylu, booy wax ak moom muy jengal mbagg mi no nele, wan la ab lex, wan ne la faalewu la, wala boog di la wan ak xeebeel, wan ne moom përewu la toog sax pour di la déglu. Mu ne ko bu ko def. Te it bul dox ci kaw suuf it doon kuy rëy rëylu, wala tamshi fil ardi marahan, ndax kat Yàlla bëggul kuy puugarewu, koo xam ne dafay dox doxinu ñi rëy ñooñu. Jikko bi moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la meloon, ba nga xam ne àggoon na moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci buy lekk sax du nangoo lekk di soonu, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lan? Bëgg a toroxlul boroomam. Yaay Aïcha radiyallahu anha mu ne damaa wax yow yonent bi, te ngaa lekk soonu, maam ngay lekk fob sa mbagg, sa loxo bi soonu ci suuf nii, ndax kat loolu moo gën a yomb ci yow boo ko defoon. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di sëggal bopp ba ba jëba xaw a laal suuf. Mu ne ma déedéet, bal aakulu kama yakulu al abd wa ajlisu kama yajlisu al abd. Man day damay lekk comme ni ab jaam di lekke, damay toog comme ni ab jaam di tooge. Maanaam ba ci aw lekkinam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara ci ak rëy rëylu du ci am. Ni jaam yi lekke mooy lekk goo xam ne da ngay toog di lekk lekk gu toroxlu, moom noonu lay lekke. Buy toogit comme ni jaam yi tooge, du toog comme ni buur yi tooge, toogin woo xam ne da ngay rëy rëylu, toog ci kaw siis yoo xam ne mel ne koo xam ne daal ku la gis xam ne yow mii da nga yëg sa bopp. Non, non, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul tooge noonu. Da daan toog comme ni jaam di tooge, mooy toogin woo xam ne wu simple, wu simple. Yëg boo ko xoolee daal doo ko xàmmeeg nit ñi ci dara, ci dara, ci dara. Xoolal, bokk na ci toroxlug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Anas ibn Malik di ñu nettali ne maamam ji ñuy tudde Mulayka dafa woo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak lekk goo xam ne daf koo defaral, defar ak lekk, woolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour yonent bi ñëw ci këram. Yonent bi daal di ñëw. Nee na ba mu ñëwee mu lekk, daal ne jug leen ma jiite leen ñu julli. Anas nee na Ma daal di jël ak basang goo xam ne dafa dem ba ñuul ndax yàgg gum yàgg fam nekk. Nee na ma jël basang nga rek daal di cay wis ndox, daal koy lalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi daal ciy taxaw. Nee na maag jirim ba ñu daal di sàppe ci ginnaawam, màggat mi muy suñ maam jooju Mulayka nekk ca suñu ginnaaw. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ñuy jiite ñaari rakka daal di dem. Xoolal fii toroxlu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seen soxna màggat moo ko woolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw. Lan la koy doyee? Da koo bëgg a jox lekk. Yonent bi ñëw ànd ak moom lekk. Bim paree mu jóg bëgg a julli ñaari rakka, bëgg leen cee boole waale. Lan lañ ko lalal? Ak basan gu ràpp goo xam ne fële la nekkoon ba yàgg fa ba ñuul kukk. Ñu jël ko rek wis ci ndox rek, raxasuñ ko sax, dañ cee wis ndox rek daat ko koy lalal moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu daat ci taxaw julli. Xoolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon ni mu wàccee woon boppam, moom yëgul woon garaat bi mu am, te moo ne moo doonoon njiitu jullit ñi, mooy ki nga xam ne maanaam bu daan jàpp sax nit ñi dañuy njëkkante ndox mi, bu daan watu ñuy njëkkante karaw gi ngir am ci. Nit ñi fiñ ko tegoon yéeme na, waaye loolu yëpp moom yëgu ko woon de. Moom dafa jàppe woon nit boppam nit simple, nit simple, di lekk ci li nit ñi lekk. Boo ko laalaleeg basang, donte muy basang gu xuur sax, moom da ciy taxaw. Yëgalul boppam garaat bi mu am. Moom dafa wàccee boppam, suufeel boppam, di ànd ak saxaaba yi, di leen fajal seeni aajo. Moo tax ci bind bii di ñëw dañ koy jagleel histoire Julaybiib ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba boobu waxoon nañ ko fi ca gannaaw ne Julaybiib danañ ko jagleel ab dars. Dars boobu nag mi ngi door a agsi ci bii di ñëw incha allah, ci ngay xamee dëgg dëgg toroxlu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan la àggoon. Kon incha allah ba subaak jàmm. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
يا نفس توبي وارجعي.
يا رب يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي. يا